Touba, Serigne Touba def cee jëf 2 at dooga ñëbb si ci pàkk bi nga xam ne moo ko gën a loon ci pàkk yi. Jëf ja mooy lan? Sëriñ bi, jumaa ji sunu borom man ko maye maa yumba. Fekkoon na Cheikh Bamba defoon fa jàkka fa penku quartier ga, mu jublu Makka. Su quartier gay liit, Bamba daal di noddu, ñuy maaj, mu kàbbar noon ba far ko gedd. Capitaine ba ñëw ni Bamba: jàkka xewu fi, bundu xatal sa jullikaay bi xaju fi. Quartier ga wëq ñëw tasaare jàkka ja. Njol Makka ñëw fa ni ko am nga maxraja. Keroog la ko sunu borom may jumaay Njaareem ak jumaay Tuuba. Jumaay Njaareem ñu tabax ko ci nekkuk sëñ bi ba mu noppi ci kanamam. Pàkk bi ko gënal ci pàkk yi te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ni Sëriñ Tuuba li mu bëgg ci jumaay Tuuba ji, bu noppee ni waañ di mel ci kër, noonu la jumaay Njaareem di mel ci jumaay Tuuba. 1925 borom Daarul Muxti dem Njaareem yóbbu addiyee 28,000. Ba mu demee, sëriñ bi woolu soxna Awa Sarr. Soxna Awa Sarr mën nañu wax ni bëkk nekk bu jigéen la, ndax moo nekkoon ca buntu soxna ya ngir di saytu ku fa war a dugg ak ku fa warta dugg. Ba mu ñëwee, sëñ bi jox ko xaalis ba mu dem denc ko. Ba weer wa dellu si ca déwén, sëñ bi wooluwaat borom Daaru Muxti, mu ñëw, mu ni soxna Awa Sarr na indi xaalis bi. Mu indi ko, ñu wàññi ko muy 28,000. Sëriñ bi ni murit bu nekk na def 28 dërëm. Borom Daaru Muxti ni ko bu nu ci amoon ndigal de Mbàkke, dañ koy tasaare ba Sénégal gépp jot ci, fu am murit nekk man ko def. Sëñ Moussa Ka nee na 28 yooyu, fu am murit mën a nekk te defoon ko, soo faatoo sagru fanaan si Touba. Lan la ci sëriñ bi jublu? Dañu doon jàngal ni sama yoon wii du ëmb sànqalus kenn. Sama yoon wi yoon la woo xamante ni du sukkandikoo ci ku dul boppam, ndax ku la mënal sañal la, te yàlla na fekk muy ku la war a sañal. Kon sëriñ Touba moonu jàngal ba lii sëñ Muntaxa di def, di ko woote, di ko laaj, sëriñ bii di ko def ci musée bii, sëriñ Touba moonu ko jàngal. Jumaay Touba amul financement extérieur, jumaay Touba amul subvention. En 1925 le sëriñ Touba dajale 5 million. Gis naa biñ koy laaj, l'administrateur de Thiès mu bind gouverneur ni ko Cheikh Ahmadou Bamba 28 yi muy laaj fii ci Kees, dajale nañ fi 160,000, 800 000 francs, ci njiital Serigne Ablaye Yakhine Diop. Mu ni comme mu ni gouverneur nag loolu teguwul fenn, ndax 800 000 yi versé woon ko ci trésor moo gënoon a yenu maa la ñu di ko jox Cheikh Ahmadou Bamba. Résident ba nekk Siin bind gouverneur ni ko sëriñ si nekk Siin dey, kenn ku ci nekk dem nga Njaareem yóbbul sëriñ bi ab xaalis. Buur Siin sax foto façon mu rëy wu ñuul woowee dañuy wax mbongu, yónnee na ko Cheikh Ahmadou Bamba Njaareem. Waaye la ca gën a kiimaane mooy l'administrateur muy commandant Njaareem, maa ngi document bu mu bind gouverneur ni ko Cheikh Ahmadou Bamba day nee na dakkal na laaj bi, ndax lim ba mu soxla woon am na ko, kon bu kenn indeeti. 5 million yooyee moom la Pierre Telleri mi nga xamante ni moo bindoon di wax ni dajale nañu 800 000 francs, def ay pexe ba ñëw ni entrepreneur la, architecte la, signé contrat pop ngir tabax jumaay Tuuba. Ndekete lekk xaalis ba rek la ca jublu. Waaye ba mu ko luubalee, Cheikh Mamadou Moustapha El Karim Ndiol Aminata Lo da ko bàyyi ba mu dem retraite, mu fekk si ko fii, porté ko plainte, yebal sëriñ ma Souran Souran, mu fekk ko fii, ñu dal ci kawam daan ko. Kon lan moo tax jumaay Touba di symbole bi gën a rëy, sëriñ Touba ko xalaat, moo ci laaj ab xaalis ci 18 fan ci weer wi nu ne novembre 1925 le digal sëriñ Mbacke Bousso Mu bind demande d'autorisation ci arabe, sëñ bi signé ko ca suuf. Ñu teg ca 3 fan, le 21 novembre, mu jox ndigal sëriñ Balla Coro mu bind demande bi en français. Ba ñu eggee ca weeru mars wa 1926, ci la jot lettre bu jógee ci gouverneur, jaar ci l'administrateur ba mu njaareem, mu nungul sëriñ bi, jox ko autorisation jumaa ji.